Dagg saaga ne nit ñi waru ko, ma ne ko ah noonu la.
Waaw, aw saaga lañ koy jàppe, waaye du saaga. Baye Cheikh Ndaw sax ñu ngi koy tuumaal. Tuumaal gi mooy dañuy wax ne da daan saaga. Baye Cheikh Ndaw musta saaga. Daana wax luy niru aw saaga nag, waaye musul saaga. Léegi wax nag bu xasee ba déclenché nag moom jëm ci borom dégg-dégg yi, ku nekk ak sa dégg-dégg na nga koy déggee. Waaye nag ñun dañoo déggoo ki dégg Yàlla muy Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ndeysaan, moo tax suñuy wax garaaw nag, ndax moom daa garaaw nag, dégg nga. Waaye nag ku jàng loo yor xam ko, waaye ku liggéey suñu taw loo bëgg am ko. Kii yër di wax la, ki yëg di wax. Lu ñuy yëg nag ku ñu ko yëgalu doo ko yëg. Moo tax Cheikh Ibrahima Fall yëg-yëg la, da nga koy yëg rek Fall mu yëgal la, yëgale la. Adduna nag loo xamul da nga cay maandu ba keroog nga cay xam. Loolu mooy dëgg-dëgg xam-xam. Yàlla nag nee na borom xel yi waxuma ak ñoom, borom xel yi laay waxal, waaye ñi nga xam ne dawlum seen xel nag waxuma ak ñoom. Baye Cheikh nag borom xel yi lay waxal. Adduna nag mënoo di def daan ne ñëppay bokkandoo ne waaw, déedéet. Ñii dañuy wax waaw, ñii ne déet. Yonent bi ñëpp dañ ko, ñëpp nanguluñ ko, te mooy ngën gi mbindeef. Ñii dañ ko nangul, ñi nanguluñ ko. Ahmadul Xadim, Xaadimu Rasul, ñëpp nanguluñ ko di. Ñii dañoo nangu, ñii nanguwul. Maam Cheikh Ibrahima Fall suñu yaakaar tey ak ëllëg. Ndeysaan, ki nga xam ci ni am naa yaakaar ne kuy bëgg Sëriñ Tuubaa ci moom nga bëgg Sëriñ Tuubaa, kuy wormaal Sëriñ Tuubaa ci moom ngay wormaale Sëriñ Tuubaa, kuy yaakaar Sëriñ Tuubaa ci moom ngay yaakaar Sëriñ Tuubaa, waaye kuy doyloo Ahmadou Bamba ci maam Cheikh Ibrahima Fall ngay doyloo Ahmadou Bamba Mbacké. Dégg nga, Baye Cheikh a ngi nii nag. Am na nag ñu naan maa ngi dépassé, maa ngi dépassé yoonu murit, maa ngi dépassé yoonu tijaan, maa ngi dépassé yoonu laayeen. Déedéet, dépassé wu ma. Waaye yoonu murit danaa xool ñi nga xam ci ni mat nañoo déplacé ci li nekk, ndax dafa am ñoo xam ne dañoo nekk ci lu mët a nekk. Loolu ñooñu nag faaw ma déplacé leen. Léegi déplacé ni ma leen di déplacé nag day niroog ak dépassé, waaye nag du ak dépassé. Dégg nga, loolu maa ngi koy bàyyiloo xel. Ba ci yoonu tijaan noonu la demee. Am na ci ñoo xam ne ci nii dañoo nekk ci lu mët a nekk, faaw ñu déplacé leen nag, yóbbu leen ci lu mat a nekk. Am naa yaakaar ne loolu mooy nekk gi fii, mooy nekk gi fan jëm ci barke ki ñu jëmmal, jëmmale ñu ci jaamu Yàlla muy Cheikh Ibra Fall. Waaw, moom rek la, moom rek la. Maama yor lu baax te yoruwut. Bu yoroon lu baax yoru, kenn du yor lu baax. Man Baye Cheikh maa ko wax, dawuma ci, daayuma ci nag, ndax am na ci loo xam ne dëgg bu fekkee da nga ciy daw di ci daay, yow ci daay ngay mujj tàbbi. Loolu nag ñun xalaatuñ ko. Dëgg la, dëgg la. Dégg nga, dëgg gi nag du ñëpp koy nangu, ndax dafa am ñoo xam ne ñu ngi attewoo ci saayir, am ñoo xam ne nag ñu ngi attewoo ci yëg-yëg, ñii ñi ngi attewoo ci dëgg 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 xel, dëgg dëgg xel, xikma bu sori. Loolu rek mooy àdduna. Ñu bàyyi ko xel te ñu gën a bàyyiwaat xel Yàlla ci jaam ñi. Maanu nag lu am solo la. Doomu aadama li nga xamul maandu ci, te it ba keroog nga koy xam. Lii mooy dëgg dëgg ma, mooy dëgg dëgg yëf yi. Waaye xëy un jour gis doomu aadama ak melokaanam, moo xam ci wax, moo xam ci jëf, nga bokk caa sikk, fekk yow la nga koy sikk Yàlla sikk ko. Loolu ñu tey ci, ndax nit a ngi sikk lu Yàlla sikkul, waaye nit a ngi ñàkk sikk lu Yàlla sikk. Loolu nag dafa am loo xam ci ni faaw nga doon borom xel, doon kuy xelu, moo la mën a dimbali ci yëf yi. Dégg nga, yëf yi nag mooy lëf li, lëf li mooy yëf yi. Dégg-dégg lay laaj nag ba tey, comme ni ma koy waxee, baatub lëf baatub olof la, baatub lëf lépp la ëmb, lépp la ëmb, maanaam lépp loo gis rek lëf la. Dégg nga, moo tax olof yi dañ ko wax. Man moom Baye Cheikh a ngi nii, dafa am lu may visé, bëgg koo jot ci barkeb ki jot nag, amul jot ci lenn lu dul sëriñ bi. Ci barkeb ki jot tax ñuy jot, maam Cheikh Ibrahima Fall moo jot. Bu du woon ak jotam kenn du jot bay jottali. Maam Cheikh Fall moo jot, ñu jote ci jotam tey jotalee ci jotam. Kon nag bun am jot ci lenn lu nu neexul sëriñ bi. Barkem nooru dari nii Baye Cheikh you peace love and harmony. Bamba and Cheikh Ibrahima Fall or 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 number one. Bamba is number one. Mucc xiwal ak kaaraange, defaroo ko dolli ko, bay rek bari lekk barkeel le, jekku ndigal jekku njël, jekku njël jekku ndigal, jekk ca ndigal tey jekkal ku jekkul ci ndigal. Ci barkeb kii ndigal maam Cheikh Ibra Fall lamp abori jaalullaahi, ñiy sàkkoo ci moom ndigal ci la wut benn sikki sàkk nag, waaye ci doole Abdou Sakkour Fall. Fall gaa ngi yanuñ ci maam Cheikh Ibra Fall dolle Fall moom mi fal gi saayiranoo bàtti nan koll ko daay ak jógal te dem. Comme que gars yi nee na ma léegi Cheikh de ko kii dañu dimbale nga koy woddu. Ah, kon baal ma woddu ko waay. Waaye boo ko woddeeg boo ko woddu yëpp dëgg la. Dëgg boo ko woddeeg boo ko woddu yëpp dëgg la fa Yàlla. Kon kollu koddaay, kollu koddaay ak jógal te dem. Lu jógul nag awut yoonu dem. Faal nay jóg te dem ci lu neex Yàlla, nay jóg di dem ci lu neex Yàlla. Ah, ci barkeb ki dem tax ñuy dem, bu doon ak demam kenn du dem, muy Cheikh Ibrahima Fall. Ani ñi sant dem, Baye Cheikh ngi nii ànd ak yéen fas yéenee dem ci barkeb ki dem ci lépp Yàlla, ba Yàlla jël lépp jaam ñi jébbal ko, muy Cheikh Ibrahima Fall. Bye bye.
Taw féex nay gën di féex ci barkeb ki féex, di ñu féexloo ñi féex féex